Dama ci joxe exemple rek ci jamono ji. Dafa am bés may def conférence ca Mbour sur les enseignements de Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ba ma duggee ci ponk zakkaat ba daaneel ci intervention yi, benn jaam Yàlla ne: man de daanaka 20 at a ngi nii maa ngi liggéey, waaye ponk bi mosuma koo jëfe, muy zakkaat. Te daanaka Yàlla mi ngi muy suturaal bu baax, ndax liggéey bi may def maa ngi ciy sant Yàlla, lu mu dee dee weer dinaa am 1 million. Waaye nag 1 million boobu boo xoolee daanaka dinaa ko dépenser ci yenn bëgg-bëgg yi nga xamante ni mënoon na ñàkk. Waaye li Yàlla mooy 1 million boobu bu ma ci génne woon zakkaat, daanaka du ma tere dund te dinaa dimbali nit. Kon bés ni ki tey weer wu dee wu ma fayeekooti dinaa génne zakkaat, ndax nii ko Seydina Limaamu waxe moo gën a dëppook xel, moo gën a dëppook jamono. Te beneen wird la yor, yorul wirdu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñu gis na nag bi jamono doxee, boroom xam-xam yu bari ba ñu jàngaatee texte yi settantal ko, danoo ànd ak Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ci ni mu diggalee zakkaat. Boo xoolee Yusuf Qaradawi tey si tey, kuy wax ci zakkaat wala di wax sur le système financier islamique, ci moom ngay def référence. Waaye teesam la mu ca défendre mooy que nit ku ci nekk la ngay fayeeku weer na nga ci génn zakkaat, faatu xaqahu yawma xasaatihi. Te loolu la Seydina Limaamu wax. Kon nga gis fa tabaarakallaahu moom ba muy wax loolu, moom Seydina Limaamu wéetoon na ca, waaye ba jamono doxee àdduna am na ñu ko ci fekk si. Waa kon nga gis ne nag ñun ñi nga xam ni ñooy saabay Seydina Limaamu di làmpi jamono, war a leeral jamono, ponk boobu buñ ko jàngalul waa àdduna, waa àdduna dinañu réer. Ñu gis ne Seydina Isaa Ruuhullaahi ci jamonoom ba mu wuutoo baayam, dafa wéeloon doxalin woowu baayam doxaloon, di yónnee ay ndaw ci gox-goxaan yi ñuy dem di jëli zakkaat. Bu ñëwee mu jël alal jooja téye ko, jox ko ilimaan yi ñu koy séddale fa tabaarakallaahu ñi nga xam ni ñooy way aajo yi. Moo tax may faral di wax ne ci dëkku cosaanu laayeen yi gisaguma fa kuy xëy yor siwoom wala yor lekketam naan sarax leen ma ci barke Seydina Limaamu Laay. Loolu de mosuma ko gis. Kon nga xam ni kon Seydina Limaamu projet de société am fa tabarakallahu éradiqué na lu bari ci wàllu pauvreté. Kon système de solidarité bi Seydina Limaamu indi moom moo indi jeexit fa tabarakallahu ci lii nga xamante ni nii mooy répartition des richesses et des biens, ba daanaka nit ki du ndóol ndóol gu dina jóg di yalwaani. Gisaguma boog laayeen boo xam ni judd na di laayeen ci ndey ci baay, dëkk ci dëkk yi nga xamante ni fa tabarakallahu mooy dëkk yi nu xam, muy xëy di wër kër yi yalwaan. Da ngay gis kay ay jàmbur yu jóge fële di ñëw Yoof, di ñëw Cambérène, di ñëw Yëmbal, di ñëw Malika di yalwaan naan barke Limaamu Laay. Kon loolu àdduna war nañu ko settantal, war nañu ko fa tabarakallahu xoolaat bu baax. Mu mel ne nag tey li tax ñu am gan di Maam Libaas Aan dafa di ngir ñaari mbir. La ci jiitu muy président bi yore wàllu communication, commission communication ci appel, te mu appel bi nekk zakat. Ñaareel bi ñu gis ne Yàlla dogal na 21 avril bi weesu am na ndaje lu rëy lu amoon Cambérène ci njiitalu Seydi Cheikh Mbacké Ibnu Seydi Abdullahi, mu woote ngir fàttali jaam Yàlla yi Ponk lislam bi di zakkaat. Mu fàttali ni ki ko boroomam subhaanahu wa taala jàngale, ni ki boroom bi subhaanahu wa taala digle, waaye it mu fàttali ni ki ko maamam ju tedd ja Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam dekkalewaat. Mu def ci yitte lool, def ci pas-pas lool, jël ci ay responsabilités am, ndax nit ku ci nekk ëllëg sunu boroom dina la laaj fa say responsabilité tollu. Kullukum ra'in googu Seydina Limaamu dinu fàttali, bu kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ndax nit boo dee kilifa, ñu naw la, jiital la, di la wekk ngir mbir, mbir moomu danga ko war a yittewoo, daf la war a jaral lu ne. Loolu nag la Serigne Cheikh def, woote, jël responsabilité am ci zakkaat. Waaye nag la maamam daan wax ne xuus ca kaala jiite, bàyyi laay dana xuus ca kaala jiite. Lu la waaye di digal lu ne rek, na la ca mën, na la ca jiitu. Mu daal di yëkkati lu am solo teg ci taabal ji, ne nag na jaam Yàlla yépp def lu mel nii. Kon muy lu nuy rafetlu, képp kuy saabab Seydina Limaamu rafetlu nga loolu. Te it ñu koy ñaanal Serigne Cheikh fa tabarakallahu ci initiative bu rëy boobu. Yool gi Yàlla na ko ko Yàlla fay, boole ko jullit ñépp. Te it Yàlla bu ci seytaane am yoon, Yàlla na sunu boroom fa tabarakallahu mottali yéene boobu nga xam ni moom la am, muy dundalaat zakkaat ba ak ndóol wàññeeku, ba ñàkk jóg fi, ba fa tabarakallahu laayen boo gis, jullit boo gis muy sant. Loolu mooy yéene bi. Kon it fa tabarakallahu dina nu ñëw ak Seydi Libaas ci mu wax nu jàngat ba nga xamante ni nii am nañ ko ci bés boobu, wax ñu li waraloon dëggi-dëggi woote ba, wax nu it naka la ñu organiser kuréel googu nga xam ni moo jóg ngir dekkalaat zakat. Ginnaaw loolu it dinañu laaj Seydi Libaas bilan ba nga xamante ni jële ngeen ko ci journée ba, waaye it wax nu perspective ya, ndax li tax danoo bëgg mu am jeexit ci yeneen ëtt yi, yeneen pénc yi ak yeneen dëkku laayeen yi nga xamante ne ni fa tabaarakallaahu war na noo dégg message bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh joxe ba mën ko jëfe nii ki ko waa Cambérène jëfe. Yell na nag mu tàmbalee Cambérène, ndax Cambérène mooy kapitaalu diine ji. Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam Yoof la juddoo, fa la gane àdduna, fa la màgge, fa la wootee, ba mu génnee àdduna it fa la nu ko denc, waaye nag Cambérène la sanc. Kon Cambérène mooy kapitaalu diine ji. Foog naa loolu yàgg na nu dégg ci Seydi Abdullahi mu koy wax ne fii mooy kapitaalu laa ilaha illallah. Fi may daaneele mooy di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, sumb bi Yàlla na ko Yàlla yeggali. Yéene bi ci Sëriñ Cheikh am, moom la ci ay magam am, moom la ci ay baayam am. Te ku dégg kàddoom la mu wax mooy ay baayam ak i magam lay dimbali. Ku dégg kàddoom it xam ni it kuréel yi nga xam ne jógoon nañ fi di yëngatu ci wàllu zakkaat ak lu ko dundal ak lu ko fa tabaarakallahu yëkki, kuréel yooyu la Serigne Cheikh tey di dimbali. Kon fa tabaarakallahu ñi ngi ñaan Yàlla yéene yooyu Yàlla na ko Yàlla yeggali, mébét yooyu Yàlla na ko Yàlla yeggali, ndax bu réussiree ndamu kuréelu ahlullaahi yépp lay doon. Seydi Libaas, ma nettali la benn anecdote bu ndaw ci daje yi ñuy faral di am di weccee ci wàllu diine. Dafa am bés nga xam ni la ñuy wax dialogue interreligieux.
Léeg-léeg bu nu ko waxee Sénégal, dañ naan dañuy foog ni jullit rek ak catholique. Waaye léeg-léeg dinaa participer ci ay rencontre yoo xamante ni nii am na ay diine yoo xam ni keroog laa koy doog a dégg. Wallahi, bi ma ci mujj dem ci Cincinnati, muy aux États-Unis, rencontre bi 16 religions ñoo fa daje woon, 11 diine. Waaye nag ku ci nekk dinañu la déglu, nga wax ci la nga gëm, waxit fa nga bokk, njàngale ya nga xamante ne ni lañu fa mën a jële ak lañ fa mën a jariñoo. Ba may wax ci islaam ba yàgg fa tabarakallahu, dugg ci zakkaat ci ni ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam indee, duggit ci santullaahi bi ni ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Benn jaam Yàlla di américaine juive mu ne ñaari njàngale ngoog yoo xam ni bu kuréel gi xamoon dayoom, xam pertinence am, dinañ ci góorgóorlu bu baax dekkal ko. Mu ne ndax da ngay xool àdduna, yahut yi 20 million lañu fi, te àdduna bi tey dépassé na 5 milliards d'habitants, te 20 million yooyu tey ñoo téye àdduna. Mu ne ndax lan? Principe de fraternité boobu Seydina Limaamu jàngale ci sant laay ñoom ñëpp. Yahud ba nekk Liban bu ñëwee Sénégal du gis yahud bu fi nekk di torox, dina ko jàppale, dina ko dimbali, dina mel ni ku mu bokkal ndey ak baay. Seydina Limaamu santulaay bi dafa dàq barrière yi amoon suñu diggante muy waaso, indi cette fraternité islamique, al uquwa billahi, nanu bokk ngir Yàlla, xam ni li nu bokk moo ëpp solo lépp, muy pas-pas bi. Xam nga da ngay gis bu njëkk boo demee cib dëkk da ngay yegg si ne ndax dëkk bi am na laayeen, nga wër ba gis ko, moom ngay defub xarit, moom ngay waxtaanal, moom ngay àndal, moom ngay yendool. Wala ngay dox ba gis ko yor kurusub laayeen, dootoo tàggoog moom. Danga ko naan waa jaam Yàlla bi yow laay laay, mu ne la laay laay Maxtaar fa tabaarakallaahu. Nga gis cofeel gi dugg, mbokkoo gi dugg, muy principe bu uxuwa boobu Seydina Limaamu indi, cette fraternité islamique ci laay bi. Kon lu nu war a dundalaat la, lu nu war a dekkalaat la. Mu ne deuxième principe bi muy le principe de la zakat, ni ko Seydina Limaamu jàngale ak ni mu ko organisé, muy la dîme ci ñoom ci seen diine. Mu ne ndax bu ngeen xamoon ñaari jàngale yooyu ak dayoom, fa tabarakallahu di ngeen ko jëfe, di ngeen doon une minorité boo xamante ni une minorité buy peser la ca fa nu nekk à tous les niveaux, que ce soit sur le plan social, que ce soit sur le plan politique, que ce soit sur le plan économique. Nga gis ne loolu dañ koy gisaat ci Seydina Isa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam bi mu fi nekk ci jamono jàngale mii di dox. Bu ñu nee grand marabout kenn la, muy Seydina Isa Ruhullah, grand marabout de l'Afrique de l'Ouest. Ndax lu tax? Ndax njàngaleem baayam yooyu nga xam ne booba saaba yeeg ñëpp a ngi koy jëfee. Yeneen këru diine yi fu nu rafle mosaana am ci jamonoy xiif ba, rafle amoon na, xiif amoon na, ñëpp dañu daan daw di ñëw ci Seydina Isa Ruhullah ngir mu leen di dimbali. Gis nga tey way yu bari yu ko ay kilifa diina way, lan moo ko waral? Nekkoon ci ay njàqare, ba ñu ñëwee Seydina Isa Ruhullah dimbale leen ci njàqare yooya. Te Seydina Isa yoruloon ay entreprise, yoruloon ay société, communauté ahlullaahi la yoroon, communauté boo xamante ni fa tabarakallahu dañ leen xiirtaloon ci liggéey, waaye it xiirtal leen ci génn zakat. Kon foofu laay daaneele ngir mën a ñëw ci libaas moom it fa tabarakallahu mu tontu laaj yi nga xam ni moom lañu ko laaj. Waaye balaa ñu ñëw ci libaas, ñuy ñaan Seydi Maxtaar mu indil ñu tuuti zikr, macha Allah.